C'est tout à fait normal.
Am na ñuy wax ni nag dañoo dem pour manifester leur soutien uniquement parce que nag ñoom ñi dem yëpp ay candidat lañu.
Leur soutien.
Mimi Touré waxoon na ni candidate la, Aïda Mbodj candidate la, wala boog nee na loolu la bëgg, mi ngi xaar nag li nga xamante loolu la ci parti bi décidé. Malick Gakou annoncé na officiellement sa candidature dee ci waxi noppi. Donc ñi fa dem ñëpp ay candidat lañu. Ñenn ñi jàpp ni nag dañoo dem rek pour manifester leur soutien pour tey jii, comme que Ousmane Sonko fu mu ne ni ñi ngi laam-laamee ndax xam mën naa bokk wala mënatul bokk, ñoom ñu mën a récupérer li nga xamante ni moom moo di électorat wu Pastef.
Loolu dañoo respecté wul leaderu Yewwi, parce que am na sax ku ma jàpp mu utiliser benn métaphore na ay tan yuy wër medd la, du lu rafet. Nañu respecté les hommes politiques. Ànd ànd lay firi, nit ki da ngay ànd ak moom ci lu neex, ànd ak moom ci lu naqari. Dama jàpp dañoo demoon témoigner ko seen solidarité. Ñooñu ñëpp xam nañ Sonko bu demul, te man gëm naa ne day dem, du ñoom lay tànn comme candidat. C'est-à-dire des fois ah mun na ko tànn ci parti, loolu stratégiquement ñëpp xam nañ du ñoom lay tànn comme candidat. Donc c'est un manque de respect. Des fois dafa am gars yoo xam ne du maanaam du ñuy respecté ñi ñuy jàngat, nañ leen respecté tuuti quand même. Nit lañ. Man dama jàpp ni nit ku dem seeti nit la mu nekk ci jafe-jafe, nga dem témoigner ko sa soutien parce que wéet na, jeex na, lii laa ko jàppee.
D'accord, ñëpp dem nañ sauf Khalifa. Ndax jamono jile diggante Sonko ak Ousmane ak Khalifa.
Khalifa Sall dafa mere Ousmane Sonko.
Dafa nekk di ñagas.
Non, moom da ko mere, te mere yi teg ko ci ay féewéet, ci ay luñ ko rapporté la ko teg, te xoolu ko, jàngatu ko, te li may bu ko déggee ak ña ko rapporté danañ xam liñ ko wax.
Gën ñoo leeral.
Khalifa Sall dañ ko ne Ousmane Sonko dernière sortie bi ni mu waxee dala qualifié comme kuy complot, te seetaanul vidéo bi mu gëm ko, am ci réaction. Lii mooy position Khalifa Sall, et loolu day tuuti trop moom Khalifa bu defee noonu, vu son âge, vu son parcours ak fi mu jaar ak Ousmane Sonko ak fi ñu jaar. Nit duñ la rapporté dara rek nga gëm ko. Waroon na jël temps toog seetaan vidéo Ousmane Sonko, ci ay fait yuñ ko rapporté la gëm, et du noonu. D'ailleurs defaat na même erreur bi keroog ci télé, am ñu ko rapporté na ko diw neneen lii, mu woo kooku te jëlul temps seetaan extrait bi avant yi réagir.
Mooy Cheikh Tidiane Youm bi ko may mën a
Waaw, nit du réagir noonu quoi, nit du réagir noonu.
Parce que Cheikh Tidiane Youm jour boobu dani Khalifa sax rafetluwul kàddu yu Barthélémy mu woo ko ni ko man musuma la wax loolu.
Mais kàddu yu Barthélémy Dias mën na Loolu du noonu, en direct teg ci. Et la même chose la waa Taxawu di reprocher waa Pastef, ne leen ba ñu yuuxoo Khalifa Sall, seen leader yi génn naqarlu ko. Ñoom bi Barthélémy attaqué Sonko, Khalifa dafa génn naqarlu ko. Pourquoi nit ñi di bëgg ci maanaam ci ñeneen ñi luñ mënul ci seen bopp? Barthélémy bi mu génnee wax, gis nga benn responsable Taxaw bu génn naqarlu ko? Déedéet. Lu tax ñu bëgg a naqarlu?
Mais Barthélémy génnam li ko jiitu mooy génn Sonko.
Non Ak waaw, mais peu importe. Kàddu Barthélémy xam nga rafetul. Est-ce que gis nga ku ko naqaru na ko non, lii du l'essentiel, nañ lii nañ la def na teg Khalifa Sall benn silence la adopté.
Mais ndax Sonko tamit waroon na njëkkee révélation ba Barthélémy di ko tontu ci loolu li mbir?
Sonko Sonko moom Sonko moom del jàpp ne mbir bu nekk moom mi ngi jàngat timing bi nga xam ne jàpp nañ ca lañ ko war a xam nga te waxtaan bi du veille bi mu ko wax toujours bi diggante bi ay semaine dox na ci.
Ay mbir yu ay mbir seq. Ay nit seq loo xamante ni kenn yëgu ko woon.
Kon moom moo jugé woon moment boobu opportun pour wax ko. Nit ki moom maam communication nañ koy nangul période yi muy jugé opportun pour wax.
Ñu gën a dolli ci xar mi karaw ci leneen li nga xamante ne am na keroog ci F24 ba ñu yuuxoo Khalifa. Waa ñenn ci waa Taxaw yi jàpp ni loolee c'était prémédité parce que ñoom ñoo galvaniser li nga xamante ni moo di seen partisan, parce que Sonko la veille dégg nañ ko mu ne xale yi ba ngeen demee foofu bu leen yuuxu kenn, mais comme si moom xamoon nañ déjà xale dañuy yuuxuwaat.
Parce que xam na ñoom àndal comment ils sont exigeants lañ mel, artu na leen, ils ont tout fait. Abass Fall gis nga mujj lan nga bëgg ñëwaat ci dóor xale yi. C'est-à-dire dafa am yoo xam ne après yow ci sa demande lu xew, ñi yuuxu yuuxu wuñ ngir Pastef nga wala Taxaw, dañoo yuuxu ngir dañoo commencé gis te Khalifa Sall muy doxalee lu ñu àndul. Mooy nouvelle génération wu jeunesse bi fi nekk, vision bi ñu am sur les hommes politiques. Gis nga leen jàpp ci Khalifa Sall, bu doon Ousmane Sonko dañuy yéeg ci kaw podium bi dal ci kaw moom.
Mais Khalifa ak Sonko dañoo nekk ñoom ñaar ñaari kàngam ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Ndax dans ce cas là ñoom ñaar bu ñu demee ba neexawtuñu tey ji, Yewwi Askan Wi mënatu na am benn durée bu dëgër?
Waaw, bon, loolu dana jafe, parce que mun nga ne ñooy principal locomotive bi. Buñ neexoowul rek daanaka doxalinu Yewwi day feeñ, en chien de faïence la ñuy xoolante, loolu moom c'est vrai.
Barthélémy am na ko ci diggante bi mook Ousmane Sonko dafa mel ne fu mu nekk nii
En tout cas Yewwi moom ci tas sa jëm, mais la gagnant sera Ousmane Sonko.
ci discours bi démb dégg nga li nga xamante ni moom la Khalifa Sall wax ci seen conférence de presse bi. Khalifa, je pense que sax démb leeral na ci benn côté, parce que nee na ñoom ñëpp ñoo bokk benn combat muy Macky Sall bañ a bokk ci jongante yi. Mu ne ci point boobu moom ñoom ñëpp d'accord nañ ci.
Xam nga su waxee loolu kon foofu leer na que ni ci benn point boobu kese lañ d'accord, mais pas ci dialogue bi ak yeneen.
Yewwi ci tas sa jëm. Ousmane Sonko mooy gagnant bu mag bi. Danañ ci toogaat, danañ ko jàngat loolu ba bañ toll ci danga ma waat fii ñu jàngat ko.
Lu tax nga am boobu?
Parce que liy tas Yewwi day defaral Ousmane Sonko, ndax liy tas Yewwi day dajale ñi nga xam ni ñoom la ñuy joxoñ comme ce sont les gens du système, ñuy déggoo ci li nga xam ne ñi bokkul ci système bi déggoowuñ ci. Day def l'affaire de Ousmane Sonko.
Kon dans ce cas là est-ce que jéemu ko tas moom volontairement pour ses intérêts, bu ñu gisee ni moom moo ciy bénéficier?
Non, je ne pense pas nag, wax dëgg Yàlla. Ousmane Sonko, boo doon laajte waa Yewwi, danañ la wax na la muy jël kol jamono ju ne di jéem a kole Yewwi Askan Wi, mu ci gën a sonn. D'ailleurs sax am na ay sympathisants ñu ko koy reproché, ndax dernièrement Yewwi la gën a sonn sax a Pastef.
D'accord, mais naka lañ mën a nangoo tamit, Cheikh bi, naka lañ mën a amee boobu déggin bu ñu déggee Barthélémy Dias bu ne mook Sonko ak Khalifa ñoo yëgoon li nga xamante ni moo di dialogue bi, te Sonko nangu woon na li nga xamante ni moo di dialogue bi? Nee na sax pare woo Sonko tey ji pare woon na pour déggante ak Macky Sall.
Déggante bi yooyu yëpp leneen la, mais réeroo dafa am ci yu bëri. Xam nga nit dana la wax na la pend maa ngi dem ci tuuti waxtaan ak moom par rapport ak table bi, nga ne ma d'accord naa, ndax table war nañ ko gën a arranger. Ma dem di waxtaan ak tuuti ci chaise bi, ci ni ngay solo, ci sa style ak ci caméra bi, ñëw di la rendre compte ci table bi, nga yëg ne man maa ngi wax ci leneen. Bàyyil ba ci kanam, le temps est meilleur juge et lépp dana leer au grand public.
Alors Cheikh bi, Yewwi Askan Bi dañoo annoncé woon ab manifestation ni ki le 19, finalement ñu renvoyé ko ba le 26, mu nekk des jours après li nga xamante ni moom moo di procès wu Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Adji Sarr. Déjà par rapport ak renvoi boobu, démb déglu nga li nga xamante ni moom la ñu wax. Dégg tamit également démb lancé na benn message à l'opinion internationale ni nañu artu ki nga xamante ni moom moo di président Macky Sall, ndax jàpp nañ ni daal ci logique am bi mu waxoon ni anéantir l'opposition ca la nekk ba tey, ndax mayu leen dara ci mim réew.
Bon, man dama jàpp ne date bi c'est pas stratégique. Jaan romb la nga dopp ci di daw di dàqe la, amul njëriñ. Bu fekkee da nga bëgg def rapport de force pour dissuader benn décision, da nga koy def la veille kañ pour imposer benn rapport de force boo xam ne dana marqué ci confiance ñu war a jël décision juridique bi. Mais boo bàyyee ba yëfi romb la, bay wéy na mbuus.
Kon waroon nañ maintenir seen date bi daal selon toi?
Ah Bien sûr, man loolu laa jàpp.
Mu nekk avant procès bi.
Moo gënoon stratégique. Bu fekkee Ousmane Sonko wul tax ñu koy def, ca lañ ko waroon def bu.
La moo tax nga ne bu fekkee?
Ah.
Da nga ciy douter?
Ah bien sûr, je doute de la sincérité de beaucoup de gens. Man gëwuma Yewwi ñu bëri ñu ko composé. Dañ doon utiliser Ousmane Sonko pour taxaw rek. Ousmane Sonko tam xam na ni dañ koy utiliser, mais stratégiquement loolu moo doon def affaire am, jeex na.
Yow kay mënoo wax loolu nag, Cheikh bi. Te sànq Yow tam non, xaaral, yow yaa wax lii léegi li te sànq ma laaj la ni la li ñeen ñi gis que ni dañoo dem président à Ziguinchor pour mun a tey jii si toute façon ko bokk ñu récupérer électorat bi, nga ñu loolee mënul nekk.
Yewwi.
Waaw, kon kay dans ce cas là, mais buñ koy utiliser kay kon pour loolu la woon.
Non, du ñëpp. Man j'ai bien dit du ñëpp. Ña fa demoon ñooñu jàpp naa ni seen dem dafa sincère. Am na ñeneen ñoo xam buñ fa demoon danaa la ne
Mais ña fa demoon ñoom ñoo nekk Yewwi.
Waaw, mais du ñoon rek, am na ñeneen.
Ñeneen comme ñan ñoo sincère ci Yewwi?
Na sànq la ñuy topp ñiy diw ak diw, loolu du man ma.
Plateau bi wax dëgg neex Yàlla, bëgg naa lu fi nit di wax nag mu koy ñeme nag.
Loolu am na yoo xam quand même du ma ci àgg ak nit, mais bon, du ma yëkkati yenn préjugés yi ci nit, mais ku nekk yaa ngi jàngat. Ku nekk yaa ngi xool.
D'accord, manifestation.
Gis nañ ñi gore ba mu neexee mu naqari, wala mu nekk ci xaw a naqari ñu ko ne di gore. Mais am na ñoo xam ne entre temps période d'investiture foo gis Sonko gis leen. Am na ñu doon wër plateau yi sax di wax ne ñoom ak Sonko bokk maam ba créé maam yu bees. Tey gisatoo leen, ñu ngi koy attaqué bañ seddalee tàngal yi ba pare, gisatoo leen.
Mais man fàtte naa ñooñu, ña comme ñooñu ñan lañ, fàttali ma ko.
Sénégalais yi seetaan moom xam na noo internet yi xam na bëri na. Am na ñu doon wër naan ñoo bokk maam ca paal ak ñii di wax lu nekk ak jeex na. Am ñoo xam ne fuñ génnoon tudd Ousmane Sonko, tey gisatoo leen.
Mais dama leen fàtte man, wax ma ñan la.
Am na bu bëri ñu ko yaayoo woon, tey gisatoo leen. Tàngal yi jeex na quoi.
Non, fi Aïda Mbodj moo fi doome moon Sonko te ba tey mu ngi taxaw.
Loolu yow yaa ko àtte, mais internet yi seetaan ñoom danañ xam ñi
D'accord. Alors Cheikh bi, fi ñuy daanelee nag moo di li ñeel manifestation yi. Dañoo seetlu ni ci Sénégal daal, wax fa dëgg ne xel nag, saa yu manifestation amee rek ay xale ay.